Li nag da ko cee toftale moom it téere bi Sëriñ Suhaybu bu def mu ñu tuddee ko Naylul Awtaar. Moo tax mu ni negam dund gi daa xat nag, war na ku ne muy farlu kem kàttanam ci ndigali, tey teet tere yi lu man, tey tuur lu man. Lum dégg ñu ni ku koy def ñu jéggal la mu koy def, lum dégg ñu ni ku koy wax ñu jéggal la mu koy wax. Lii nag maa ko andi fii yokki ko téere bi ngir bëgg rekk képp ku bëgg a jariñu man cee jariñu. Li ci ëpp mi ngi ci téereb Sëriñ Suhaybu bi ñuy wax Naylul Awtaar fii maa tukaffaru bihi zunubu wal awzaar. Yal na Yàlla yokki leeram te jéggal ñu ci barkeem. Ku wax subhaanallahi wa bihamdihi, subhaanallahi alxasim, astaghfirullah alxasim allasi laa ilaha illa huwa hayyul xayuum wa atubu ilayhi 100 yoon ginnaaw jullik ajjuma laataa muy jóge fam doon julli, sunu boroom dana ko jéggal 100,000 bàkkaar, jéggal ñaari way juram 20,000 bàkkaar ak ñeent. Ku wax subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi alaliyyil azim adada ma alima allahu wa mil'a ma alima allahu wa zinnata ma alima allahu wa dawaama mulkillaahi wa misla ma alima allahu benn yoon, suñu boroom dana la bind nga bokk ci ñuy tudd Yàlla lu bari, defale itam ngay ki gën ci ñuñ tudd Yàlla ci guddi ak bëccëg, te sa bàkkaar yépp day rot ni xobi garab di rote, te Yàlla dana la xool te du la mbugal, te àdduna dana dem ba jeex ak ñoñam te sa tuyaaba du jeex. Ko wax subhaana sil mulki wal malakut, subhaana sil xissati wal jabarut, subhaana al xayyi allasi laa yamuut, subuhun quduusun rabbul malaikata wa ruuxu benn yoon ci bis wala ci ayu bis gi wala ci weer wala cim at wala ci dundam, ñu jéggool ko bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj ak lum bari bari, doonte daa daw cib xare. Ku wax subhaanaka allahuma wa bihamdika laa ilaha illa anta astaxfiruka wa atuubu ilayka buy jóge cib jataay, ñu jéggal ko lam fa mooy lépp. Ku wax subhaana rabbiyal asimi ñetti yoon ci rukkoo, sunu boroom goreel ko ci sawara. Ku wax subhaana man taxasasa bil xudrati wal baqaa'i wa qaharal ibaada bil mawti, juróom ñaari asamaan yépp ak juróom ñaari suuf ak li nekk ci ñoom danañ la jéggalul. Ku wax subhaanaka rabbi salamtu nafsi wa xamiltu soo an faxfir lii fa innahu laa yaxfiru sunuba ila anta, ñu jéggal la sa bàkkaar yépp ak lu bari bari. Ku wax subhaana man huwa muttaliun yaxlamu jawaari al xuluubi, subhaana man yuxsi adadal sunuubi, subhaana man laa yaxfa alayhi xaafiya fi samaawaati wala fi ardi, subhaanallahi raufil wadood benn yoon, sunu boroom bindal ko junniy junni yiw, faral ko junniy junniy ñaawteef, yëkkatil ko junniy junniy daraja. Bismillahi rahmaani rahim. Ku wax allahuma maxfiratuka awsahu min sunubihi wa rahmatuka arja hindi min amalihi, ñu jéggal ko bàkkaaram yépp. Ku wax allahuma anta rabbi laa ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastataatu a'uudu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi nihmatika alayya wa abu'u bi sanbi faxfir lii fa innahu laa yaxfiru sunuba illa anta benn yoon ci bëccëg, ànd ak kóolute ak dëggal ci wax ji, boo faatoo ci bëccëg gi àjjana nga jëm. Boo ko waxee guddi ànd ak kóolute ak dëggal ci wax gi, boo faatoo ci guddi gi àjjana nga jëm. Ku wax allahuma inni astaxfiruka lima tubtu ilayka minhu suma udtu fiihi wa astaxfiruka lima aradtu bihi wajhaka fa xaalatani fiihi xayruk wa astaxfiruka linniami allati an'amta biha alayya fa taxawaytu biha ala maasika wa astaxfirullah alxasima allasi laa ilaha illa huwa alhayyul xayumu alimul xaybi wa shahaadati arrahmaani arrahim li kulli sanbin asnabtuhu wa li kulli maxsiyatin irtakabtuha wa li kulli sanbin ataytu bihi wa ahaata bihi ilmullahi tabaraka wa taala. Wax loolu ñu jéggal la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Ku wax lii bàkkaar du ko lor. Danaa allahuma inni a'uuzu bika min xasaabika yawma tabxasu ibaadaka wa a'uuzu bika min aajilil xasaabi Wa min suu'il xisaabi innaka la sarii'ul xiqaab wa innaka la xafuurun rahim. Rabbi inni salamtu nafsi zulman kathira faxfir li wa tub alayya laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min as-salimin. Ku jàng xul wallaahu ahad bis bu set, sunu boroom faral ko bàkkaari 70 at. Ku jàng xul huwallaahu ginnaaw jullik suba 10 yoon, bàkkaar du ko yéeg ca bis ba. Ku saxal ayatul kursi yi ginnaaw julli gune, faatoo ko tee tàbbi àjjana. Ku jàng ayatul kursi yu ñetti yoon, malaaka yépp jéggalu la. Ku jàng ayatul kursi yu 10 yoon, sunu boroom dana la xool te du la mbugal mukk. Ku jàng bismillaahi rahmaani rahim, sunu boroom bindal la ci xaraf wone 4000 yiw, faral la 4000 ñawteef, yëkkatil la 4000 daraja. Ku wax bismillaahi rahmaani rahim tàbbi àjjana. Ku jàng faatiha benn yoon, sunu boroom xaraamal yaramam ci sawara. Ku sol mbubb mu yees wax alhamdulillahi lasi kasaani maa uwaari bihi awrati wa atajammalu bihi fi xayaati min gayri xawlin minni wala quwwatin, allahuma inni asaluka xayrahu wa xayra ma sunia lahu, ñu jéggal ko bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Ko wax allahuma inni asaluka ya allahu al ahadu samadu allasi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad an taxfira li sunubi innaka antal xafuru rahim benn yoon, ñu jéggal ko bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Ku jàng sóoratu doxaani ci guddi, boo xëyee ñu jéggal la. Ku jàng sóoratu Yaasin, sunu boroom bindal ko ci jàng gim ko jàng yoolu ku jàng alxuraan jépp 10 yoon. Ku jàng sóoratul mulki buy tëdd, sunu boroom bindal ko 30 yiw, faral ko 30 ñaawteef. Ku wax alhamdulillahi allasi tawaadaa kullu shay'in li azamatihi, walhamdulillahi alladi zalla kullu shay'in li izzatihi, walhamdulillahi allasi xadaa kullu shay'in li mulkihi, walhamdulillahi allasi istaslama kullu shay'in li qudratihi, ñu bindal ko 1000 yiw, faral ko 1000 ñaawteef, yëkkatil ko 1000 daraja, boole ko 70,000 malaaka ñu koy jéggalul ba bis penc. Ku dugg ci marché wax bismillahi wa billahi ashhadu an laa ilaha illallahu wa anna sayyidana Muhammadan sallallahu taala alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu, ñu jéggal ko bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Ku nuyu ab jullit wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu wa maxfiratuhu, ñu bindal ko 40 yiw. Ku wax ci ndeyu koor ak baraxlu ak koor ci diggante tisbaar ak tàkkusaan astaxfirullah alxasim allasi laa ilaha illa huwa al hayyul xayumu wa atuubu ilayhi tawbata abdin zalimin laa yamliku li nafsihi nafxan wala darran wala mawtan wala xayaatan wala nushura, sunu boroom wax ñaari malaaka yi lakk leen téere jëfam yu ñaaw. Ku jàng sóoratul Fath ci guddi gi njëkk ci ramadaan, Yàlla dana ko wattu ca at mooma te aw yiwam dana ca bari. Ku jàng sóoratul Xadri bisub ajjuma laataa ñu julli ñetti yoon, sunu boroom dana ko bindal ci yiw li mum ñi julli ajjuma ca bis booba. Ku jàng sóoratul Xadri bisub ajjuma laataa ñuy julli ñetti yoon, sunu boroom dana ko bindal ci yiw li mum ñi julli ji ajjuma ca bis booba. Ku jàng sóoratul Kahfi bisub ajjuma, mel na ni saraxe na 10,000 dinaar te danañ leeral diggam ak Kaaba ga ba jeneen ajjuma. Ku jàng sóoratu Ali Imran ci bisub ajjuma, malaaka yépp danañ julli ci moom ba jant bi so. Ku jàng mujjug Ali Imran ci guddi, mel na ni taxaw na guddi gépp. Ku bëgg a mucc ci tiiti bis pénc, na saxal jàng baat yi ginnaaw julli gune: A'dadtu li kulli hawlin alqaahu fi dunya wal axirati laa ilaha illallah, wa li kulli hammin wa ghammin ma sha Allah, wa li kulli nicmatin alhamdulillah, wa li kulli raqaa'in wa shiddatin ashukru lillah, wa li kulli ujubatin subhanallah, wa li kulli sambin astaghfirullah, wa li kulli musibatin inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, wa li kulli dayqin hasbiyallah, wa li kulli xadaa'in wa qadarin tawakkaltu ala Allah, wa li kulli maxsiyatin wa taaxatin la hawla wala quwwata illa billah. Ku xëy wax fa subhaanallahi ayna tumsoona ba ca tuxrajoona, jot nga mbooleem lu la faat ci bëccëg gi. Ku ko wax ngoon, jot nga mbooleem lu la faat ci guddi gi.
Ku taqoo musabbahatul xasri suba ngoon deesu la bindal bàkkaar, mooy lii: Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maxdubi alayhim wala daalina, amin. Juróom-ñaari yoon. Bismillahi rahmaani rahim, qul a'uudu bi rabbin naasi, maliki naasi, ilahi naas, min sharril waswaasil xannaas, allazi yuwaswisu fi suduuri naasi, mina jinnati wa naas. Juróom-ñaari yoon. Bismillahi rahmaani rahim, qul a'uudu bi rabbil falaq, min sharri ma xalaq, wa min sharri xaasiqin izaa waqab, wa min sharri nafaasaati fil uqad, wa min sharri xaasidin izaa xasad. Juróom-ñaari yoon. Bismillahi rahmaani rahim, qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Juróom-ñaari yoon. Bismillahi rahmaani rahim, qul yaa ayyuhal kaafiruun, laa a'budu ma ta'buduun, wala antum aabiduuna ma a'bud, wala ana aabidun ma abadtum, wala antum aabiduuna ma a'bud, lakum diinukum waliya diin. Juróom-ñaari yoon. Allahu laa ilaha illa huwa alhayyul qayyuum, laa taaxusuhu sinatun wala nawmun, lahu ma fi samaawaati wa ma fi al ard, man dha allazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum, wala yuxiituuna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa, wasi'a kursiyuhu samaawaati wal ard, wala ya'uuduhu xifduhuma wa huwa al-aliyyul aziim. Juróom-ñaari yoon. Subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Juróom-ñaari yoon. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, kama sallayta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahima, wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, kama barakta ala sayyidina Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina, innaka hamidun majid. Juróom-ñaari yoon. Allahumma ighfir li wa liwalidayya wa lil muminina wal muminati wal muslimina wal muslimati al ahyaai minhum wal amwaat. Juróom-ñaari yoon. Allahumma if'al bi wa bihim aajilan wa aajilan fi ddiini wa dunya wal axira ma anta lahu ahlun, wala tafxal bina ya mawlana ma naxnu lahu ahlun, innaka gafurun xalim, jawaadun karim, raufun rahim. Juróom-ñaari yoon. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada mahlumatika 10 yoon. Yaa jabaaru 21. Yaa jabaaru ujbur xaali ala wifqi muraadik, wala taj'alni jabbaaran ala xibadik, innaka ala kulli shay'in qadir ñetti yoon. Allahumma bi xaqil musabbaxaat ixfir lana sunuba saalifaat wasalawaati alfaitaat wal aymaani alxaalifaat wal xuquuq allaazimaat, xuquuq al aabaai wal ummahaat wal baniina wal banaati wa zawjaat wa jamiica al muslimiina wal muslimaat al axyaai minhum wal amwaat, innaka mujibu daawaat. Benn yoon. Ku jàng suratul Ixlaas ñetti yoon ci tawat, bu ca faatoo deefu ko fitnaal ci bàmmeel, te bàmmeel du ko tànc, te buy jéggi siraat ci kaw laafi malaaka yi lay nekk. Nee nañu lu tawat ja yàgg-yàgg itam noonu la. Ku jàng suratu Yasin ci kuy waaj a faatu ca kaw, jàng suratu Raxdi ci suuf, buy faatu ak mànni lay faatu waale ak buy dugg bàmmeelam, te bu roogi di génn day jàpp ni. Ku wax laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina saalimin 40 yoon ci tawat faatu ca, ñu jox ko yoolu ku dee ci xare. Ku saxal wirdu xaadir wii du am bàkkaar. Mi ngi nii: Xasbunallahu wa ni'mal wakiilu 200, astaxfirullah alxasim 200, laa ilaha illallahul malikul xaqul mubin 100, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama 100, ginnaaw julli farata gu ne. Ku am ay xaq te mu wóor ko ni mënu koo fay, moo xam ci alal la wala ci der, na jàng guddi gune suratul Ixlaas 12 yoon ak fàllaxi ak naasi lu ci ne benn yoon, hadiyaal ko kam ameel xaq. Ni mu ko koy hadiyaale mooy mu wax lii: Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika wa xalilika wa habibika nabi lummi wa ala alihi wa sahbihi wa afibni ala ma qara'tuhu wajhali sawaba fi sahaifi man lahum alayya tabi'atun min ibadika min maalin wa ardi. Su ko defee muy bëri lu muy wax lii: Allahuma inna laka alayya sunuban fi ma bayni wa baynaka faghfir li jamiha, wa inna alayya huquqan li xayrika fatahammal jamiha anni wa aghnini bi fadlika innaka wasihul maghfira, waj'alni bari'an min kulli sanbin fi sirri wal alaniya, amin ya rabbal alamin. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku jàngal doomam alxuraan ci xool, ñu jéggal ko bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Ku dox ci xaajoy jullit ngir Yàlla, moo xam faju na wala fajuwul, ñu jéggal ko bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj, bindal ko ak set ci sawara ak naafeq. Ku wommat gumba 40 jéego, ñu jéggal ko bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Ku tawat xool wetu ndeyjooram gisul mbokkam, mu xool wetu càmmooy noonu, mu xool ginnaawam ak kanamam noonu, Yàlla jéggal ko bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. Li Yàlla gën a bëgg mooy kuy lekkandook ay soxnaam ak i doomam. Ku bokk ak ay soxnaam ak i doomam di lekk, Yàlla xool leen bëtub yërmande, jéggal leen laataa ñuy teqalikoo. Ku xool mbokkum jullitam xoolub sopp, Yàlla jéggal ko la jiitu ci bàkkaaram. Ku naan desu mbokkum jullitam ngir toroxlu, Yàlla sunu boroom jéggal ko. Ku bokk ak ñuñ jéggal ak lekk, Yàlla sunu boroom jéggal ko. Ku siyaare bërëbu ñaari way juróom ajjuma june, sunu boroom jéggal ko la jiitu ci bàkkaaram. Ku tegtal kuy laajte ak kër wala aw yoon, sunu boroom bindal ko junni junni yiw, faral ko junni junni bàkkaar, yëkkatil ko junni junni daraja. Ku sarax ak faqiir bu amul njaboot, sunu boroom bindal ko junni junni yiw, faral ko junni junni ñaawteef. Ku fegal mbokkom ab deram, mel ni ñu koy jëw, nga di ko waxal lu baax, sunu boroom dana ko goyal ci sawara. Ku tawan 3 fan, sa bàkkaar yépp set wicc ba nga mel ni bis ba nga juddoo. Ku sang ab néew suturaal ko, sa bàkkaar yépp rot ba nga mel ni bis ba nga juddoo ci ñàkk ay bàkkaar. Ku wutal ab néew càngaay, sunu boroom dana la woddu ca yére àjjana. Ku gasal ab néew am pax, sunu boroom tabaxal ko kër ca àjjana. Ku woddu ab jullit ci rafle, Yàlla woddu la ca mbalaani àjjana. Ku jox ab jullit ak lekk fekkoon mu xiif, sunu boroom dana ko leel ca meññiiti àjjana. Ku jox ab jullit mu naan fekkoon mu mar, sunu boroom dana ko jox mu naan ca naani àjjana. Ku ray ab unku ca dóor bu njëkk ba, ñu bindal ko 100 yiw. Bu dee ca dóoru ñaareel ba la ko rey, lu yees loolu lañ koy bindal. Bu dee ca dóorub ñetteel ba, lu yees loolu. Ku rey jaan, Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam nee na mel na ni ku rey kuy bokkaale Yàlla sunu boroom. Ku fekk loram ci nit ñi, sunu boroom fegal ko mbugalum bàmmeel. Ku topp ñaari way juróom, sunu boroom dana ko gërëm loo yowmal xiyaam. Ku seeti ko tawat toog fa wenn waxtu, sunu boroom bindal ko yoolu 1000 at yoo xam ni mooy ca Yàlla sunu boroom. Ku jëmbat garab, daaba ju ca lekk wala ñanaaw wala nit, ñu bindal ko tuyaabay sarax. Bokk na ci liy waral njéggal koo romb nuyu ko, tey wax wax ju rafet, tey bañ a merloo ab jullit. Loo xam ni boo ko ko waxee mu bég, te wax ga du bàkkaar, nga wax ko ko ndax mu bég. Ñaara ngi yu noppale tërëy tuyaaba lool, te mooy noppi ak rafet jikko. Rawante naa jamono ji ñu toll, nga xam ni jamonoy wax ju bari ak jëf ju néew la. Yal nañu Yàlla dimbali, dimbali leen ci barke Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la Maxtaar lahoo ci lori jamono ji ñu di dund. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na bu leen sib gan, ndax buy ñëw day àndaale wërsëgam, bu dee dem yóbbaale bàkkaari waa kër ga. Gan bu dikkee ci kër ab jullit, junniy barke day dugg àndaale ak moom ak junniy yërmande.
Bu bum fa lekk, sunu boroom dana ca bindal boroom kër ga yoolu aj ak xumra. Ku maye xorom mel na ni saraxe na lépp lum safal. Ku maye safara mel na ni saraxe na lépp lu ca ñore. Ku wax subhaanal xaalixil baari subhaanallaahi asim wa bihamdihi 10 yoon, sunu boroom dana ko jox lu bët gisul, nopp dégg ko, te xol toqul ci xelum mbindéef. Ku wax subhaana man huwa fi uluwihi daanin wa fi dunuwihi aalin wa fi ishraaqihi munirun wa fi sultaanihi xawiyun 10 yoon bis bu ne, mel na ni ku xaj 40 aj. Ku wax subhaanal xaadil akbar, subhaanal xaalixil baari, subhaanal xaadiril muqtadir, subhaanallaahi alxasim wa bihamdihi benn yoon bis bu ne, mel na ni ku goreel 1000 jaam, te sunu boroom dana ko boole 1000 malaaka ñu koy wattu ci bépp ñaawteef. Ku wax ginnaaw ak nodd allahumma rabba haasihi dahwati taamma wassalaati alqaa'ima salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa aati sayyidina Muhammadan sallallahu taala alayhi wa sallam alwasilata walfadilata wa darajata rafia wabxashu maqaaman mahmuudan allasi wa'adta innaka la tuxlifu almiaad warda anni ridan la suxta baxda. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama moo lay ram, te sunu boroom dana wuyu sa ñaan. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku jàpp ba noppi wax lii: ashhadu an laa ilaha illallahu wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan sallallahu taala alayhi wa sallam abduhu wa rasuluh, allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika salihin xaribni min aljannati wa ba'idni min annaari. Danañ ko ubbil bunti àjjana yépp. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku jàpp njàpp mot sëkk, sunu boroom jéggal la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku jàpp ba noppi wax subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka, danañ ko bind ci këyit def ko fu wóor foo xam ni yàq ak gu fa ba yawmal xiyam. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam nee na ku tabax jàkka ngir Yàlla, sunu boroom tabaxal ko kër ci àjjana. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam nee na bale jàkka mooy canuk jigéeni àjjana, bale jàkka mooy canuk jigéeni àjjana. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam nee na ku saxal jullik tàkkusaan ak suba tàbbi àjjana. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam nee na ku saxal ñeenti rakka njëkk tisbaar ak ñeenti rakka ginnaawam, sunu boroom xaraamal yaramam ci sawara. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam nee na ku saxal ñeenti rakka njëkk tàkkusaan, sunu boroom xaraamal yaramam ci sawara, tabaxal ko kër ci àjjana, jéggal ko njéggal gu wóor. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku julli ginnaaw timis 6 rakka yoo xam ni waxul ci seen diggante lu ñaaw, mel na ni ku jaamu Yàlla 12 at, te bàkkaar yépp dees na ko ko jéggal doonte daa toll ni duusi géej gi. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku julli yoor yoor ñaari rakka, bu njëkk bi fatiha, bu njëkk bi nga jàng ci fatiha benn yoon ak ayatul kursi yu 10 yoon, bu ñaareel ba fatiha benn yoon ak xul wallahu 11 yoon, yeyoo na ngërëmul Yàlla lu màgg la. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku woor weeru koor ngir gëm Yàlla ak sàkku tuyaaba, sunu boroom jéggal la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku woor weeru koor tofal ca 6 fan ci weeru kori, mel na ni woor na jamono jépp te set na ci bàkkaar ba mel ni bis ba ko ndeyam jure.
Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku woor benn fan ci 10 fan yi njëkk ci tabaski, mel na ni jaamu na Yàlla at mépp. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na woor bisub Xarafa mi ngi mel ni woor 10,000 at. Yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na ku woor weeru rajab yeyoo na ñetti yëf ci sunu boroom. Bu njëkk bi mooy farug bàkkaaram yépp, ñaareel bi mooy ak mucc li des ci dundam, ñetteel bi mooy ñàkk a mar ëllëg. Wax nañu ni ku woor benn fan ngir Yàlla sunu boroom, buñ la joxoon suuf sépp muy wurus du tax mu matal sa tuyaaba, yowmal xiyaam rekk lañ la koy fay. Sunu boroom mi nga xam ni moo xam lépp te moom lépp te man lépp te telewul dara, laay ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaarloo mu jariñ ma ci téere bi njariñ lu dul dog, lu kawe njot, jariñ ci mbooleem jullit yi. Wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi allasi hadaana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Foofu la téere bi yam, muy Miftaaxul Xuyuub, ak lim jotoon andi, lim mujj andi mu fees dell ak njariñ. Mu jële yenn yi ci téere Sëriñ Suhaybu, yal na Yàlla yokki leeram, bi tudd Naylul Awtaar. Noonu mu ko ñaane, yal na ko sunu boroom defal ci téere bi, defal ko ko ci mbooleem téere yam weesu woon. Yal na sunu boroom dugal liggéeyam boobu ci biir liggéey sëñ bi xaada lahu la Maxtaar lahu bi nga xamee ni moom moo wax ni sunu boroom defal na ma lu kawe sama njort ci sama mbind. Sëriñ Alhaji Mbàkke mi di Xaadimu Xaadim, yal na ko sunu boroom defal téere mi ci biir liggéey boobu. Sunu boroom yi yàlla na defal ndimbal loolu ak tawféex loolu, ngërëm loolu mbooleem ñi nga xamee ni ñu ngi sonn ci téere yooyu te jëmmi Sëriñ Tuubaa rekk a tax, ak anam buñ ci mën a sonne ci jàng geeg, diglu geeg, bind geeg, def gi bànd ak anam buñ ko mën a tisaare rek te jëmmi sëriñ bi rek tax. Yal na leen sëñ bi defal ngërëmam, defal leen taalibe buñ nangu. Band yi képp koo xam ni yitte woon na ko, mën na koo laaj Sëriñ Moustapha Thiam, bu dee fii ci Njaaréem, mi ngi nekk ci garage bu njëkk ba fi mu nekkoon. Mooy ba tey kuy sonn la ci band yi ngir bëgg mu tisaaroo. Moom it yàlla na ko sunu boroom defal ngërëm loolu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin.